Asalaamaaleykum suñ mbokk internet yi ñuy seetaan si biir SDTV. Tey ñoo ngi am mbégte ak contentement di dalal benn gan gu màgg, ñu koy wax monsieur Pape Malick Ndour, moom mi nga xamante ni moom mooy directeur général bu Prodac, doon président conseil départemental bu Guinguinéo. Ñu wax leen ne lii mooy liggéey SDTV. Monsieur Ndour, dañ lay bàyyi nga nuroo ñi nga xamante ni ñooy suñ internet di ñu topp si SDTV si biir seen keppaar.
Salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu bu baax Ali, di la gërëm ci ñëw bi nga ñëw fii seet si ñu mu nekk fii nga xam ne mooy Prodac. Di gërëm aussi, di nuyu sa téléspectatrice ak sa téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo lay suivre ci SDTV.
Jërëjëf monsieur Ndour, ñoo ngi kontaan bu baax a baax si dalal boo ñu dalal fii nga xamante ni moom mooy bërëb bi ñuy wax Prodac. Mais suñ njëlbeenu question moom mooy Prodac, lan mooy ay mission ak lan mooy objectif yi nga xamante ni moom lañ la dénk si Sénégal?
Voilà, objectif yi déjà mooy wutal xale yi liggéey, parce que Sénégal ñëpp xam nañ ne liggéey dafa sonn, xale yi dañuy sonn ci pour wutum liggéey. Donc président de la République am mbëbët ne dafay jéem a wut ay pexe pour jeunes yi mun a am liggéey. Donc mission bi nag mooy ci wàllu agriculture ñu jéem a fexe ba jeunes yi ñu mun leen ci delloo. Voilà, lu tax nag mu nekk programme bu am solo mooy ñaare xale yi dañuy bëgg mbéy, dañuy bëgg dem bokk di liggéey ci ay tool ak yooyu, mais dañuy am ay problème pour am accès au foncier, maanaam am suuf bu ñu béyee day nekk problème ci xale yi. Xale yi dañuy am problème pour formation, parce que mën nga bëgg mbéy nii rek parce que da nga si juddu wala da nga ci màgg, wala yow sax même juddoo fi màggee woo si nga dëkk Dakar wala si dëkk ville, grande ville, mais nga am ci cofeel, mais ba léegi amoo formation bi si war. Loolu aussi dafa nekk benn problème. Beneen problème bi aussi dañ koy bëgg léeg-léeg ñaare, mais problème mu financement dañ koy am, parce que yow aménagement hydro-agricole, maanaam su fekkee da nga bëgg béy noor ak nawet, loolu dafa laaj ay investissement yu am solo, donc ay financement. Donc ñetti problème yooyu dafa nekk ay problème yoo xam ne xale yi nga xam ne dañu bëgg mbéy, bëgg ci investir, bëgg ci am liggéey, loolu dafa nekk problème si ñoom. Donc Prodac dafay ñëw solutionner ñetti problème yooyu nga xam ne jeunes yi am nañ ko, ba nga xam ne képp ku bëgg ti mbéy da nga am suuf, da nga am formation, da nga am encadrement, mais aussi financement. Daanaka doo ci soxla lu bëri parce que ñun dañuy assurer lépp daanaka.
Kon léegi du début ba ci fin bi ci procédure bi, wàllu suuf, wàllu formation ak wàllu liggéey bi yëpp, Prodac dafay liggéey ci biir loolu.
Effectivement.
Est-ce que mën nga ñu xayma résultat bu ngeen amagum ci bi terrain bi?
Waaw, suñu bëggee wax nag ci résultat dina xaw a métti tuuti si ñun, parce que ñëpp xam nañ ne Prodac programme la boo xam ne certes buñ ko créé yàgg na. Mais bëri woon na en 2014, waaw, mais yaakaar naa ñëpp xam nañ ne Prodac bëri woon na tuuti ay problème, maanaam ci tàmbaleem ba fu ñu yegg si.
Yan problème?
Waaw, bëri na ci tàmbaleem ba fu ñu yegg si nii xawoon na sooxe tuuti, parce que président dugaloon na ci xaalis bu bëri. Ñi fi nekkoon ne tamit jéem nañ def góorgóorlu, mais malheureusement amoon na ay gàllankoor yu ci amoon, maanaam suñu chantier yi par exemple yi nga xam ne dañ ko waroon yeggali, parce que nag balaa nga naan mbéy, balaa nga naan xale, parce que wax naa la il faudrait nga mettre en place ay aménagement hydro-agricole pour xale yi mën a liggéey, mais banaaw loolu il faudrait mbir yi pare ba pare. Voilà, maintenant su parewul nag suñuy tabax tabax bi te wa yegg, donc jeunes yi duñu mën a liggéey si. Donc problème bu ñu gënoon am moo nekk problème mu délai par rapport ak réalisation wu suñu installation yi. Loolu moo nekkoon les principaux problèmes du Prodac. Donc moo tax suñu bëggee dugg ci ay objectifs yi mu atteindre rek, ay ñaata emploi la ñu créé yooyu, day xaw a métti fu mu toll nii, parce que loolu lañ ko nangu de manière très modeste, nangu nañ ne xawoon na am tuuti ay failles dans le déploiement.
Mais failles yooyu noonu da nga ñëw fekk ko fi wala nu mu demee?
Waaw, damay rappeler rek ne man bi ma fi tabbee, voilà, bi ma fi tabbee yaakaar naa at lay toll, le 6 juin 2019 lañ ma fi tabb. Donc daanaka at laa fi def ak lu topp tuuti, ay 2 weer ak yooyu. Donc yooyu yëpp nag su ma koy wax, c'est pour ñu mën a situer responsabilité yi d'abord, xam ñun lan la ñu def pour jéem a corriger yenn failles yi nga xam ne dañ ko fi fekk. Voilà, nangu nañ ko parce que yaakaar naa ñëpp xam nañ ne fii xawoon na am tuuti jafe-jafe, mais li am solo mooy programme bi président mu ngi koy gën a gëm, moyens yi ñu ngi koy gën a jot et ñu ngi góorgóorlu pour nga xam ne fii ak ay weer ci kanam dootuñu waxati waxu installation ak waxu infrastructure yu ñu war a mettre en place, mais waxu réalisation concrète avec des emplois concrets.
Ñu gis ne Pape Malick Ndour ba muy ñëw si Prodac, nit ñëpp ñoo ngi dégg Prodac si ay coow, ay milliards ak lépp lu mu mënti doon. Jafe-jafe yooyu nekkoon ci biir, après nga jël risque bi nangu loolu nga xamante ni président dénk na la ko, engagement boobu noonu pour accompagner le président la wala gëm sa réew la?
Waaw, ñun jëluñu risque nag pour accompagner, nga xam nga liggéeyal sa réew moom amul risque.
Parce que su fekkee dafa am ay xale yoo xam ne dañuy nangu dem nekk.
Mais soo fekkee kër goo xam ne moo ngi am ay jafe-jafe, dossiers yi ñëpp di ko wax, après nga ñëw dugg ci.
Waaw, mais am na ñoo xam ne dañuy nangu ñu yóbbu leen ñuy guerre Casamance, te xam nañ ne Casamance am na guerre, te sañ ta bañ la da ngay nangu. Xam nga, su fekkee da nga gëm sa réew, luñ la jox président suñu dénkoon sax nañu dañu yaakaar ne yéen da ngeen utile ci bale ay mbedd wala dem guerre Casamance. Donc ñun duñ ci hésiter, parce que liggéeyal sa réew, ñun amuñu ci hésitation, parce que ay xale yoo xam ne ñun gënuñ leen, ah, ñun gën nekk mag sax, léeg-léeg ay xale yu ndaw dañuy accepter dem Casamance di guerre. Donc saxamtumaak nag ci loo xam ne amul xuloo, amul xeex, amul guerre, amul dara. Li ci am rek mooy dem gis mbir, jéem ko joyanti, jéem ko corriger. Donc moo tax bu ñu ma ko waxee ne ma Prodac nga fa nga dañ la nommé, dama ko jot avec modestie, mais jot ko aussi avec xam ne dina am lu am solo loo xam ne ci wàllu liggéey war naa ko mën defal sama réew, maanaam ci défi, voilà.
Ci défi
Donc yoo xam ne dama ko war a relever. Donc loolu dama ciy kontaan sax au contraire, voilà. Maintenant nag aussi ñu dem ci aussi avec xel bu dal, parce que gëm nañ ne président bu ñu ko dénk aussi du ñu bàyyi, mu ngi ñuy gunge, te boole nañu tamit ak ministre boo xam ne moom tamit mu ngi suivre programme bi. Donc ñun bu ñuy jot affaire bi, dañ ko jot avec plaisir en tant que agent de l'État, mais aussi en tant que sénégalais patriote yoo xam ne gëm nañu ne Sénégal dañu war a bokk si ñu koy changer.
Mais
Donc ñu ñëw fi nag fekk fi ay coow ak ay problème, mais waaw, yu bëri, waaw.
yu bëri sax, yu bëree bëri bëri.
Mais li ci am solo rek mooy ñu gis ne depuis quelque temps quand même ñu ngi dégg Prodac, mais ci ay affaires yu am solo lañ koy déggati, mais déggatuñ ko ci ay coow, ay scandale ak yooyu yoo xam ne sax. D'ailleurs damay préciser que lu bëri ay wax lu nii la rek, ay waxu politique la ak ay waxu coow, mais yu si bëri nag quand même am na si yoo xam ne amul. Voilà, loolu dañ koy wax tamit suñu aqulaay taala. Mais li am solo rek mooy fekk nañ ko ci benn situation, ñun suñu objectif mooy yóbbu ko.
Comme lan moo amul noonu, comme yan information yi ni di wax moo amul?
Waaw, parce que su fekkee da
Yow sa gis-gis si Prodac ba nga ñëwee toog si nga xam ne information yu bëri amul.
Waaw, xam nga doon nañ fi dégg ñu ne jël nañu 29 milliards sàcc ko yóbbu ko.
Loolu nu mu demee?
Loolu amul. 29 milliards yi nga xam ne moom la ñu.
Dañ ko confirmer ne amul.
Waaw, bien sûr, yàgg naa ko wax, dama koy wax di ko waxaat. Parce que dama posé question rek, dañ ne 29 milliards yi dafa amoon lu mu waroon tabax.
Merci beaucoup.
Waaw, c'est vrai, bu may ñëw daanaka dara tabaxuñ ko si woon si 29 milliards yi. Moo tax bu ñuy wax ne 29 milliards yi yóbbu nañ ko, xelam noonu na ko nangu. Parce que tey suñ la joxee yónni la ne la demal marché nga jëlal ma tamaate, donc ñu jox la xaalis bi, ñun gisuñu tamaate, mën nañu njort ne xaalisu tamaate bi dañ ko luubal. Waaw, loolu moo taxoon wax bi xawoon, mais sénégalais yi war nañu gestuwaat tey ñi nga xam ne ñun def nañu ay góorgóorlu yu am solo ba li taxoon ñu génnee 29 milliards, ñun mujjee nañ ci réaliser lu am solo. Loolu war nañu diraat.
Kon donc 29 milliards yooyu demutoon fenn, mu ngi fi woon.
Non, demuloon fenn, demuloon fenn. Et je pense que IGF sax bi defoon rapport bi waxul woon loolu. Waxoon na nag am na ay légèreté ci gestion bi et tout, am na ay retard, am na ay affaires yoo xam ne demeewul ni mu waroon demee.
Mais aussi dafay baax pour askan wi xam carrément ne lu fi luñ doon wax amul.
Waaw, en tout cas li ma mën a wax rek te mu nekk lu leer mooy amul kenn ku am sañ-sañ ak maxaama te bu 29 milliards état daw ñu lay gis te dara fekku la si. Donc loolu amul. Maintenant li am nag lenn la, mooy liñ doon jotee 29 milliards bi xawoon na tagga témbe ci liggéey ba, liggéey ba tardé na. Voilà, amoon na ay quelques légèretés aussi dans la gestion, loolu aussi dañ koy reconnaître parce que IGF moo ko wax, ñu newul ñoo ko wax. Loolu aussi on le reconnaît. Mais li am solo rek mooy xaalis ba anamu, ñu ne ñu ngi fi, moom la ñuy liggéeyee. Li ci am solo nag mooy ñun luñ fi jot a def ak lu ñu fi fekk. Loolu aussi c'est important.
Waaw, parce que loolu si foofu la ñuy duggee si suñ beneen question, mooy ba nga ñëwee gis jafe-jafe yooyu noonu taxaw, nit ñi am beneen gis-gis si biir Prodac, tey ñu gis benn redressement am, yan jéego nga def si?
Waaw, ñun bu ñu ñëwee dañu gis ne Prodac da doon perdre beaucoup de temps ci def ci loo xam ne nekkul objectif am en réalité. Voilà, comme maanaam ay campagne hivernale su ñëwee muy xaw a mel ni luy substitué wu, mel ni luy xaw a def liggéeyu ministère de l' agriculture, te ñun loolu taxuñu jóg. Ñun lu ñu tax a jóg mooy aménager, maanaam def ay tool yoo xam ne vraiment xale yi suñ fa ñëwee, comme ni ma ko waxee, dinañ am accès au foncier, dinañu leen encadrer, dinañ leen former, ba pare dinañ fa def aménagement yoo xam ne xale ba daanaka soxlawul ay financement. Loolu moo ñu tax a jóg, mais pas def ay yeneen. Man bu ma ñëwee nag dama ne nañu concentré wu ci la taxoon Prodac jóg, maanaam suñu voilà.
Objectif yi carrément nga ne nañ seet next objectif bi.
Voilà, maanaam suñu installation yi ñu sant ne nañ ko def, suñu aménagement yi ñu sant ne nañ ko def, te état bi génnee xaalis teg ko ci table bi, maanaam 29 milliards yi ak yeneen budget bu 59 milliards bu ñu am ci beneen projet, nañu concentré wu ci loolu pour accélérer le rythme d'exécution des travaux, parce que jamono boobu rythme d'exécution des travaux dafa amoon fu mu tolloon. Fu mu tolloon laa la bëgg expliquer. Bu ñuy ñëw, fu mu tolloon mooy dañu amoon quatre projets wala huit projets lañ amoon yu ñu waroon mettre en place. Bu njëkk bi moo nekkoon dagu CFA boobu. Vraiment bu may ñëw fekk na dag bi pare woon na, boobu moom amuloon problème. Maintenant ñu amoon beneen dag, dag bi tudd dagu Kër Samba Kane. Bu ñuy ñëw dañu fekk dag boobu daanaka dara amagu fa, defaguñ fa benn construction, DAC boobu ñu ngi koy wax depuis 2014, financement ba am nañ ko depuis 2015, mais dara amu fa woon. Beneen DAC bi nekk DACu Kër Momar Sarr, bu ñu koy wax depuis 2015 la woon, financement ba aussi depuis 2015 lañ ko amoon, mais construction yi dafa arrêté woon depuis 2017. Ak beneen DAC bu tudd DACu Sangalkam boo xam ne aussi bu ñu ñëw daanaka dara amatu fa woon aussi. Donc loolu lañ ci fekk au mois de juin 2019 bu ñuy jot Prodac fii. Léegi nag lan lañ def ba teg fii ba nit ñi jàpp ne peut-être changement am na ci xar kanamu Prodac?
Parce que coow gën neen dégg ay coow, gis neen benn redressement au fil des temps aussi.
Oui, bien sûr, loolu la, parce que ñun lu ñu def mooy dañu ne DACu Kër Momar Sarr bi nekkoon à l'arrêt depuis 2017, suñu priorité mooy nañ ko commencé. Dès le mois d'août 2019, maanaam 3 weer bi ñu ma diggante bu ñu ma falee ak bu may tàmbali liggéey boobu, 3 weer la def. 3 weer démarré nañ DAC boobu Kër Momar Sarr ba DAC ba pare na tey. Ñu ngi fay commencé def production, xam naa léegi président inauguré ko. DACu Kër Samba Kane bi ñu doon wax, dañu ñëw fekk dara amagu fa. Dès le mois de décembre, maanaam moins de 5 mois ou 6 mois bi ñu ma falee nommé, ñu démarré DAC boobu. DAC boobu tey soo fa demee mu ngi commencé liggéey nañ ko ba fu mu toll nii njort nañ ne fii ak 2 wa 3 wala ba 4 weer njort nañ ne dina pare. DACu Sangalkam bi ñu doon wax yi tamit, président defoon fa pose première pierre depuis mois de novembre 2018. Bu ñu ñëw fekk ñoon dara la fa taxaw.
Kon zone d'intervention yi faible ci réew mi quoi.
Yëpp la daanaka. Donc ñeenti DAC yooyu.
Mais fan la zone yi d'intervention yi yooyu daf yemagum quoi ci réew mi?
Voilà, mooy ñeenti DAC yooyu déjà ma lay expliquer. Donc ñeenti DAC yooyu tàmbali nañ leen. Dañoo ñëw fekk Kër Momar Sarr mu nekkoon à l'arrêt depuis 2017, ñun ñoo ko tàmbaliwaat, pare nañ ko. Kër Samba Kane dañ ñëw fekk dara amu fa, ñu tàmbali ko. Léegi fii ak 4 weer bu pare. Sangalkam aussi dañ fekk dara amu fa woon, tàmbali nañ ko ñun tamit. Ba léegi yaakaar nañ ne fii ak 8 weer peut-être ba jàpp 10 weer dina pare. Yeneen DAC yi nag mooy DACu seconde génération bi nga xam ne benn bi mooy nekk Boulel à Kaffrine, beneen bi nekk Fafacourou, beneen bi nekk si Kolda, beneen bi nekk Niombato dans le Foundiougne, région de Fatick.
Te zone yëpp mën nañ si bay.
Yooyu yëpp mën nañ ci béy, ay zone mbay la, dañ ko def étude def yëpp. DAC yooyu aussi naam ne commencé gul parce que dañu ñëw fekk mu nekk ay études yoo xam ne dafa tardé woon. Ñun soxali nañ ko, góorgóorlu nañ ci ba nga xam ne tey fu ñu toll nii daanaka jot nañ ne fii ak at bi di jeex dinañu lancer marché yi.
Jërëjëf. Nga ñëw contexte boobu nga xamante ni nga ko fekk ak jéego yoo fi jot a def, problème emploi dañ ko pose Sénégal bu baax. Ñu gis ne ñëpp mënuñ dem ci bureau yi. Yow nga nekk dans l'économie verte, est-ce que yaa ngi nekk en relation ak école de formation yoo xamante ni ñoom ñooy former xale yi si loolu?
Waaw, bien sûr.
Surtout l'université de Sine Saloum.
Waaw, parce que wax naa la lu am solo sànq, dama la ne dañoo am objectif pour former xale yi, jàngal leen, parce que xale yu si bëri mbay da leen di neex, soit seen papa moo nekkoon ci mbay comme ñun ñu dëkk Saloum ak yooyu, wala tamit ñoom mbay da leen neex nii rek. Mais formation bu poussé bi, maanaam xarala yu bees yi, maanaam njàngat yi nga xam ne moom moo nekk ay njàng yu bees avec les technologies nouvelles, avec les pratiques nouvelles dans le domaine de l'agriculture, amaana xale yi amuñu ko. Donc ñun dañoo am objectif fu encadrer, former, ba pare wan xale yi yoon bi nga xam ne moom la ñu mën a jaar pour mën a béy dans d'excellentes conditions, pour mën a réaliser ay rendements yu acceptable. Moo tax nag loolu suñ koy def, ñun nekkuñ ñun waa Prodac ñun ñooy ñëw di dem di jàngal xale yi ñu ñuy béy ak yooyu. Ñun nag peut-être mën nañu assurer la partie pratique, maanaam suñu leen jàngalee sur le plan théorique ba pare, ñun ñu yóbbu leen suñu tool yi, encadrer leen foofu ak suñu technicien ak suñu ingénieur agronome. Mais naturellement la partie théorique.
Am ngeen ay ingénieur ak.
Ah oui.
Ñoom ñooy
Suñu DAC yi, suñu DAC yi, DAC boo gis dafa am lu ñuy woowee le cœur de DAC, ñu koy woowee ASTC, benn genre centre de formation et d'encadrement agricole. Voilà, DAC boo gis nekkuñu ay tool ak yu ñu jël rek sànni ko noonu ci àll bi, déedéet. DAC boo gis su nekkee 3000 hectares, 100 hectares yi dañ ko jël def ko ay salle de classe, def ko ay centre de formation, wut fa ay ingénieur agronome, wut fa ay technicien agricole. Foofu nekk base logistique bu projet bi, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu xam-xam, wàllu encadrement, wàllu xarala, même ay équipement ak yooyu, foofu la ko daa DAC bi di jëlee. Donc foofu ay techniciens agricoles ñoo fa nekk, ay ingénieurs agronomes yu jàng ci ay écoles yu ñu xam yu nekk ci réew mi. Léegi nag ñooñu suñu formé xale bi ci école yi nga xam ne comme ni nga ma posé question ne ban école la ñu nekkal en convention, ONFP, 3FPT, ñun am nañu ay convention ak ñoom, xam naa dinañ si ñëwaat, mais ñoom ñooy assurer la formation théorique. Su ko defee nag la formation pratique, xale ba ñu jël ko yóbbu ko suñu DAC bi, suñu ingénieur agronome ak suñu technicien agricole yi yeggali liggéey bi ak ñoom ci wàllu liggéey boo jàngale bi ak ñoom, mais jàngale boo xam ne day nekk une pratique, maanaam lu ñuy jàng di ko gis nii, nekkul lu ñuy bindati ci cahier. Donc loolu mooy système un peu bi ñuy permettre ñu assurer la formation et l'encadrement des jeunes au sein de nos DAC.
DG, ngay coordonner projet boo xamante ni dañoo gis ne toutes les grandes puissances du monde, bay dañ ko jox cër bu baax a baax a baax. Projet boobu nga koy def si réew mu mel ni Sénégal, nga xamante ni tamit bay jox nañ ko cër, mais bay bi dañ koy def si période boo xamante ni c'est déterminé quoi, 3 mois. Tàmmaguñ bay 12 mois sur 12.
Liggéey boobu noonu, est-ce que yéen a ngi ciy liggéey bañ mën a bay 12 mois sur 12 si seen biir dag yi?
Nga su ma waxee aménagement hydro agricole, dafa dépassé mbéyu noor, mbéyu nawet, parce que mbéyu nawet laajul aménagement hydro agricole. Li ngay def rek mooy da ngay ñëw tàllal suuf si, béy, andi sa usine, andi sa tracteur, andi sa di def, après Yàlla bi taw mu jeex. Mais loolu su fekkoon loolu kese la, xanaa kon dag yi tey dootuñu waxati ay waxu dag yu pare. Mais ñun suñu objectif principalement aménagement hydro agricole la, donc mbéyu noor moo ñu tax a jóg. Yaa ngi dégg, maanaam production horticole, parce que production horticole moo nekk une moom moo gën a am valeur ajoutée. Maanaam tey soo amee benn hectare u gerte, mënoo ko comparer ak benn hectare u tomate wala benn hectare u soble wala benn hectare u pomme de terre. Bokkul. Horticulture moo ëpp valeur ajoutée. Donc te aussi ñun malheureusement dañu nekk réew moo xam ne 3 weer, comme ni nga ko waxee rek lay daw. Donc nit ñi soo leen bëggee liggéey loo si 3 weer, ñu war a toog 9 mois, loolu yaakaar naa du emploi. Mais emploi bi président bëgg ci mbéy mi day nekk emploi boo xam ne 12 mois sur 12 da nga koy béy. Donc ñun loolu effectivement la ñu def, yemuñu rek ci mbéyu noor. Bien sûr que nawet bi dañuy béy, parce que nawet bi aussi dinañu béy gerte, dinañu béy dugub, dinañu béy mboq, am na solo.
Mais après di ñëw valeur ajoutée la, comme noo ko waxee.
Mais voilà, mais après su nawet bi jeexee, suñu aménagement hydro agricole yi, suñu forage yi nga xam ne dañ koy def muy laaj xaalis, suñu système à goutte à goutte yi nga xam ne dañ ko war a aménager pour di ko def, loolu defuñu ko pour nawet, mais noor moo tax ñu koy def. Voilà, donc ñun si ñun mun nañ ko wax fii, ñëpp xam si STTV que effectivement ñun on pense plutôt et beaucoup plus même à la production contre hivernale. Voilà, ñun si ñun am nga possibilité béy at bi yëpp. Bu ma ñëwee gis naa ne quand même sénégalais yi, parce que ba léegi sax daf mu ngi des, sénégalais yi ni ñu war a xamee Prodac dëggantaan, xam njëriñam, xam li mu mën ak li mu mënul, dafa xaw a des. Loolu nag li ko waral yaakaar naa nekkul tayalu waa Sénégal wala sénégalais yi, xale yi, parce que bëgg nañu xam, beaucoup de jeunes dañuy ñëw.
Peut-être de communication wala manque d'information la.
Waaw, voilà, non, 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 bien sûr, parce que loolu principalement mën nañ ne Prodac moom moo nekk responsable bi si loolu. Voilà, parce que programme la boo xam ne, non, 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 dañ koy wax parce que programme la boo xam ne bon, peut-être dafa bëri woon coow.
Merci d'être honnête.
Soo déggee Prodac rek coow lay nekk. Bon, peut-être am na dem na benn instant nit ñi bëggatuñu woon sax communiquer trop. Beneen bi aussi tamit mooy sooy communiquer aussi da ngay communiquer ci lu leer ci nit ñi gis. Maintenant su fekkee yow réaliser woo lu nit ñi mën a gis aussi, communication bi day jafe. Moo tax man un an yëpp soo xoolee dañu ne jarul ñu communiquer, nañu sëgg ci liggéey bi. Soo liggéeyee ba liggéey bi fës, moom mooy communiquer boppam. Yaakaar naa commencé nañu toll foofu parce que suñu demee.
Parce que ñoo ngi lay gis ci Facebook yi ngay dem ci tool yi, di dem fu nekk di xool.
Voilà, mais man soo leen gisee ba léegi lu ci ëpp man ay chantier laay visité. Donc ñun dañu nekk ci liggéey, mais nag jot nañ ne fii ak 10 weer ba suñu chantier yi ñu commencé ñeenti chaque dag yëpp commencé produire, gis nga vision bi day changé. Soo leen dootuñu ma gisati may dem ci ay tool ay engins waruma, mais da ngeen may gis ma dem ci tool ay xale waruma di béy, ngay gis nga dem ci tool ay ñuy gis ay tomate yu meññ gis.
Mais kon gis nga ne léegi information bi Sénégalais yi ñoo ngi koy commencé xam bu baax.
Non, waaw, bien sûr, ñu ngi góorgóorlu nag ndànk-ndànk vraiment, bon, di wan nit ñi li ñuy def. Voilà, nit ñi aussi vraiment ñu ngi ñuy wan ne ñu ngi gis li ñuy def, ñu ngi apprécier très souvent. Man je reçois très souvent des félicitations venant de la plupart des Sénégalais. Mais comme ni ma ko waxee rek, liggéey moom soo koy def moom mooy communiquer boppam, surtout liggéey boo xam ne nit ñi dañ ciy gis njëriñ. Te wàllu mbéy yaakaar naa ni ñëpp dañ ciy xaar njëriñ. Donc ñun lu ñu war a def rek mooy góorgóorlu ba réussir suñu mission, te amuñu sikki sàkk ne Yàlla dinañu dimbale ba ñu am ci loolu réussite boobu, et incha allah image bi dina gën a changer. Voilà, ñun tamit ci wàllu gestion dañu góorgóorlu aussi ba nga xam ne kenn duñu dégg ci scandale. Yéen tamit journalistes yi ngeen jàpp ci ba nga xam ne soo leen déggatee ay coow ak yooyu, au lieu ngeen ne way beneen scandale Prodac, ngeen jéem a xam lan moo ci nekk.
Jërëjëf. Dañuy profité di wax ci biir SDTV, di wax ne SDTV site internet leader la bu baax a baax a baax. Nekkuñ di dem si mbedd di topp ay fake news wala jël ay fausse information di ko jox le peuple sénégalais. Mais dañoo gëm ne si démocratie ñett acteurs yi ko seq moom mooy le politique, le gouvernant, le peuple et le journaliste. Journaliste yi dafa war a jël bonne information jox ko le peuple sénégalais. Si ligne boobu noonu si la SDTV nekk, te ñoo ngi invité ñëpp ñu ñëw topp ci loolu noonu, ñu ànd si liggéey quoi. Ñoo ngi lay rassuré bu baax a baax a baax a baax a baax. Jërëjëf. Mais en terme de vision, fan nga bëgg a yóbbu Prodac ak luñ la dénk, nu mu diisee ak défi yu fi nekk?
Gis nga vision.
Parce que métti na di yéen bi métti na trop.
Waaw, métti na, méttiwul, métti na parce que quand même bon dafa laaj liggéey bu am solo. Ñun fii bokk nañ suñuy njëkk xëy si, dañuy liggéey samedi, dañuy liggéey dimanche, dañuy liggéey ba ay guddi. Donc loolu métti na si, mais dañ koy def avec plaisir parce que liggéey booy liggéey mu leer na la sa bopp nga koy defal, say njaboot nga koy defal ëllëg, parce que ñun dañu dépassé ay politique boo xam ne tey rek la yem, mais bëgg nañu ëllëg aussi nit ñi ne ah, Pape Malick bii kat bu mu nekkee Prodac moo fi def lii. Donc loolu challenge lay nekk si ñun, loolu daf ñuy kontaan loo.
Mais léegi kon ban vision, fan nga bëgg a yóbbu Prodac, foo bëgg a yóbbu Prodac?
Voilà, donc vision bi bëgguma ko yóbbu fenn fudul fi ko président bëgg yóbbu.
Ok.
Te vision président Amul changement. Président du am vision tey di suba mu am vision bi président amoon en 2014, ñun ba léegi moom la ñu am. Vision bi lenn la, mooy fexe ba 300 000 jeunes mun a am liggéey si at yi di ñëw. 300 000 au moins, si objectif 1 million d'emploi bi nga xam ne
Statistique bi 300 jeunes.
300 000 jeunes, maanaam Fanweeri te bon 300 000 en tout cas.
300 000 jeunes.
Waa 300 000 ndaw mun a am liggéey ci wàllu mbéy. Mu nekk liggéey boo xam ne nag nekkul liggéey tey nga xëy suba nga xëy gannaaw suba ñu fay la benn 3000 francs, 2000 francs, non, mais liggéey bu leer boo xam ne bu sax bu dëggu, boo xam ne chaque weer da ngay am loo xam ne da nga siy jot pour dimbali ci sa waajur, dimbali ci sa bopp.
Bu sax, bu dëgg, bu père.
Donc loolu mooy suñu vision, ndax loolu mooy vision président de la République. Loolu benn la si. Beneen bi mooy ñu fexe ba Sénégal, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ministère de la jeunesse, jeunes Sénégal yi ci wàllu liggéey ñu liggéey, contribuer fortement à augmenter la production nationale. Maanaam ba nga xam ne ñun dootuñu demal di jégaani ay tomate, dootuñu jégaani ay soble, dootuñu jégaani ay pomme de terre ak yenn légumes yi ak yenn fruits yi nga xam ne dañuy dem di ko jëlee ay réew yu mel ne ay Maroc wala ay Espagne wala ay France wala Italie. Donc loolu aussi bokk na ci li nga xam ne mooy vision bi ñu président Macky Sall, bi président Macky Sall amoon, mu nekk ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def. Loolu rek mooy suñu bëbët, te yaakaar naa ne incha allah suñu daggi su paree, état bi aussi gën ñu jàppale, gën ñu gunge, gën ñu doter ay moyens, incha allah dinañu def gestion boo xam ne Yàlla mën nañu suturaal ba loolu yëpp dinañ ko.
Ci biir moyens yooyu noonu ak gunge état bi la ñu doon wax ci biir SDTV, ban message kun ngay wax état du Sénégal ak le peuple sénégalais pour ñu ñëw épouser projet bi, ñëpp ànd liggéey si ba nga am ndam boo bëgg atteindre l'objectif 300 000 emplois?
Waaw, état bi moom yaakaar naa ñu ngi ñuy jàppale bu baax. Déjà ñu ngi profité ci occasion bi pour féliciter suñu ministre, madame la ministre Néné Fatoumata Tall, ministre de la jeunesse, bi nga xam ne moom moo ñuy jàppale ci liggéey bi. Maanaam fépp fu ñu amee blocage wala fu liggéey bi doxewul wala fu mu naree tagga témbe, moom day intervenir personnellement pour ñu permettre ñu mën a dépasser yenn contraintes yi ak yenn difficultés yi. Maintenant nag def rek peut-être appel président de la République, moom mi nga xam ne moom moo gëm projet bi, moom moo ko xalaat, moom moo ko mettre sur pied, xam na ko déjà, mais mu gën a jàppale encore Prodac pour ñu mën a am ay moyens yoo xam ne moom la ñu soxla pour mën a réussir suñu mission. Maintenant nag jeunes sénégalais yi aussi bëgg nañu leen lancer appel. Appel bi mooy ñu gëm ne.
Te appel bi biir SDTV nga koy defee.
Biir SDTV bien sûr, parce que xam naa ne télé la boo xam ne xale yi dañ koy suivre bu baax, notamment xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw gi ak yëpp daal. Donc ñoom itamit ñu wax leen ne leen am nañu possibilité tekki fii seen réew. Voilà, mbëy nag surtout ñu nekk ci kaw gi, niñ ngay defee suñu dëkk àll yi, ñoom peut-être su fekkee dañoo jàpp ne loolu mooy mbéy te loolu dafa métti ak yooyu, ñu ngi leen di wax ne mbéy dafa dépassé loolu, dafa dépassé loolu, te ñun ñu ngi fexe ba ñoom ñu mën a nekkaat seen dëkk yi di fa béy, mais ñu koy def ci ay anam yu gën a am solo, et donc pour mun a am xaalis bu bëri, mel ni que ñi nekk ci bureau yi ñu jotee leen ne dañoo am xaalis bu bëri ci seen liggéey, et loolu c'est bien possible. Donc loolu aussi la ñuy appelé ba ñeneen ñi nga xam ne nag aussi opposition beeg presse bi nga xam ne peut-être ñoom daanaka mun naa jàpp ne dañu singili.
Mais da ngay tooñ presse bi rek.
Waaw, mais waxuma seen presse bi, ah yéen comme ni nga ko waxee, vraiment li ngeen def lu am solo la, mais am na si ñoo xam ne quand même ils doivent savoir que suñu ñëwee taxaw wax lu ñaaw ci Prodac parce que simplement dañu jàpp ne loolu mooy jaay wala dara, nekkul luy contribuer ci améliorer ñun suñuy liggéey.
Kon gëm nga ne
Donc bëgg naa vraiment ñoom ñu jàppale ñu ci suñu communication ba nga xam ne li rafet ñu wax ko, li ñaaw aussi su amee nañ ko wax, mais nag nañ ñu musal si li nga xam ne amul.
ñu wax lu amul.
Voilà, donc loolu am.
Mais jàpp nga ne carrément Prodac taxaw na carrément pour xeex li nga xamante ni moom mooy génn réew mi dem def ay exode rural, ay migré, affaire yooyu si biti?
Xam nga en général histoire montré na que ne ñi nga xam ne ñoom ñooy génn di wuti liggéey, ñoom ñooy génn di def ay immigration clandestine ak yu mel noonu, mooy souvent ñi nga xam ne amuñu liggéey.
Dañuy jàpp ne fii mënuñ fi tekkee.
Voilà, amuñu liggéey fii, jàpp nañ ne aussi fii amul benn perspective. Mais fii gis nga amul kenn ku fi bàyyi liggéeyam naan day dem wuti dara ci bitim réew. Man xam nga ko mel ni man du ma bàyyi sama liggéey naan dama wut feneen. Donc ñun dañu bëgg fexe ba xale yëpp am position yooyu. Et je pense que loolu mooy vision président de la République. Xale yi fi ñu nekk seen dëkk yi, waxuma ne sax Sénégal rek, mais ñu fexe ba ka dëkk Saloum toog Saloum di am li nga xam ne su ñëwoon Dakar moom lay am.
Ku dëkk Fuuta toog
Voilà, donc et cetera. Donc même exode entre les territoires sax war na mun a ñàkk su fekkee ne projet bi nuñ ko bëggee amee na. Donc comme ni nga ko waxee, projet bi loolu moo tax mu jóg. Donc waxuma la exode rek génn fii dem immigration clandestine, mais exode rural sax projet bi daf koy xeex.
Jërëjëf Pape Malick, ñoo ngi lay wax ne vous êtes aussi le président du conseil départemental bu Guinguinéo.
Ñu ñëw ci Covid 19, suñu investigation war ne injecté nga fa plus de 5 millions pour sensibiliser ak taxaw li nga xamante ni moom mooy askan wi. Nan la feebar bi demee foofu?
Waaw, feebar bi moom déjà ñu ngi masawu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci hôpital yi fu mu toll nii. Feebar bi dal leen. Ñu ngi jaale sénégalais yi nga xam ne dañ si ñàkk seen bakkan, di jaajëfal aussi médecins yi nga xam ne ñoom ñoo nekk en première ligne ci wàllu xeex bi, ak ministère de la santé ak président de la république bi nga xam ne moom moo nekk le premier combattant contre la Covid 19. Voilà, donc loolu bëggoon nañ ko si wax. Maintenant nag, au niveau de Guinguinéo, gis nañ ne foofu feebar bi dugg na fa, parce que léeg-léeg ñu am ay cas. Bu ñu commencé ba léegi, gis nañ ne am na ay cas yu fa nekk, mais ñu ngi góorgóorlu foofu pour cas yi bañ a dépasser borne yi. Voilà, foofu aussi ñu ngi féliciter ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Li ñu fa def yi tamit, bon, yaakaar naa dañ ko war a def rek, parce que dañu wax ne collectivités territoriales yi dañu war a jàpp ci xeex mbas bi. Donc ñu joxoon ñu si ay instructions, président de la république ñaaxoon ñu si, ñu ne tamit ñu xam suñu obligation, xam suñu rôle, xam suñu devoir, donc def ci li nga xam ne moom la ñu mën, te mu ñu xeeb ko lool. Mais nag dafa tombé rek ne dañu am ay contraintes d'ordre budgétaire, on n'a pas des ressources extensibles. Donc lépp lu ñu ci mënoon rek def nañ ko. Def nañu 5 millions dans le cadre de l'achat des mooy gel yeeg yooyu noonu, masques yeeg yooyu. Mais am na yeneen aussi yoo xam ne jotoon nañ ko fi def, comme bu ñuy ibbi école bi, génnewaat nañ beneen enveloppe plus de 3 millions pour mën a permettre école yi ñu mën a jàng dans d'excellentes conditions, ak yeneen action yoo xam ne aussi c'est des actions sociales que nous avons eu à faire pour aider yenn personnes yi nga xam ne sur le plan économique ils ont été victimes donc de la Covid-19.
Pape Malick Ndour mu doon ndaw bi politique dëkk Guinguinéo, nga bokk ci les plus jeunes, mën neen ko wax ci réew mi, ñoo xam ne ñooy président conseil départemental. Confiance boobu noonu pour sa population am ci yow, rapport boobu noonu naka la demee?
Waaw, Guinguinéo nag man dama fa dëkk, man dama dëkk Guinguinéo, suma maam yëpp dëkk fa, ma juddoo fa, nekk doomu dëkk bi. Loolu dafa am solo nañu di ko rappeler, parce que yaakaar naa Ndour la sant rek, Saloum la dëkk, loolu rek déjà doy na présentation. Donc ñu am ci ay nit ñoo xam ne dañu bëggal ñu suñu bopp ba pare gëm ne suñu réew ma, parce que noonu lañ koy woowee, suñu këll ba foofu, yaa ngi dégg, doomu réew mi ñoo ko war a doxal. Voilà, nit ñi am ci man confiance, dénk ma, ah, ma am mu nekk sag bu rëy ci man, waaye mu nekk sas yi tamit, yaa ngi dégg, sag la ci man parce que nekkuma man rek maa fa nekk, am na ñoo xam ne ñoo ma gën a.
Te aussi am na ñoo xam ne ñoo la mag daf leen te yow doo nga nekkoo fa.
Voilà, moom laa si moo tax mu nekk sag, moo tax mu ne sag bi, parce que am na ñoo xam ne su fekkee ne wàllu jàngale rek ñoom ma gën a jàng, su fekkee wàllu xam-xam ñoom ñoo ma gën a ëpp xam-xam, su fekkee ne mag yi tamit ci âge ak expérience ñoom ñoo ma ko ëpp. Mais donc sag la, mais aussi day nekk sas si man, parce que nag ñëpp suñu jëlee seen confiance jox la ko, nga nekk xale ñu dénk la, donc day nekk sas te doo am obligation bañ a réussir sa mission. Moo tax ñun bu ñu fa nekkee ba léegi quand même, ah, yaakaar naa kenn mësuñu dégg ci ay caaxaan, ah, donc kenn mësuñu dégg aussi ci xeeb suñu réew, xeeb suñu dëkk foofu.
Te en terme de réalisation et d'accompagnement yaa ngi ci bu baax.
Donc ah waaw, yaakaar naa nag loolu waa Guinguinéo ñoo ko gën a mën a wax, mais foog nañ ne en tout cas ci li nga xam ne moom la ñu jàppoon ne mooy priorité à Guinguinéo, muy maanaam éducation ak santé, ñun jot nañ ne am na lu am solo loo xam ne def nañ ko fa en tant que conseil départemental. Modestement nag moom peut-être tey mu jotul wax bilan ak yu mel noonu, mais ñun am nañu plaisir di wax liñ fa def. Te donc chaque fois qu'on parle de bilan, yaakaar naa ñun kenn duñu si ŋàññi. Voilà, mun nañu nag ŋàññi si yeneen mbir. Waaw, xam nga parfois léeg-léeg su fekkee da nga nekk ndaw di politique fu nekk dëkk àll yu mel ni Guinguinéo, nga xam ne peut-être li ñu amoon di ko xam mooy ay politique yu mag, dem ba peut-être retraité, nekk foofu, nekk ci population bi di saafante ak ñoom. Ñun Yàlla natoo la gannaaw Guinguinéo li mu la dénk, réew mi itam dénk la ay yeneen responsabilité, donc nga war a mën a jongale ñaari responsabilité yëpp pour que réew mi nga mun ci contribuer.
Ce sont des circuits parallèles.
Voilà, donc nga mun a contribuer ci réew mi, mun a contribuer ci Guinguinéo. Léeg-léeg dina xaw a am tuuti lu mu yàq ci yenn taxawaay yi nga xam ne war nga ko mënoon taxaw foofu de manière beaucoup claire, nit ñi di la gis, di la nemmeeku, yenn xew yi, ngente yeeg yooyu ngay dem. Loolu peut-être nangu nañ ne parfois dañuy am ay failles, mais li ci am solo rek mooy dañu dénkoon pour ñu liggéey, te liggéey bi moom amuñu si benn complexe pour wax liñ fa def.
Jërëjëf.
Vraiment góorgóorlu nañ fa bu baax a baax, nit ñi vraiment ñu ngi koy apprécier. Vraiment très souvent man nit ñi dañ may woo fu nekk di ma ne vraiment ñun yaa gis nañu li ngay liggéey, ñu ngi lay encourager. Te ñoom tamit seen sag la. Voilà, ñoom seen sag la, parce que très souvent ndeysaan damay gis très souvent ay nit ñoo xam ne dañuy wax ay appréciation yu positif ci man. Donc ak li may nekk, donc ñoom ñëpp xam nañu ne dañ ma war a gunge jàppale ma.
Kon donc Pape Malick Ndour mooy borom Guinguinéo.
Non, du ma borom Guinguinéo, dama bokk ci taalibe Guinguinéo yi, loolu laay wax.
Seen jaam nga.
Seen jaam laa, ñoom laay jàppale. Donc ñu tamit ñu ngi may jàppale pour man ma mun leen jàppale.
Donc loolu la ñu kii. Bon, maintenant nag ci wàllu politique yi tamit ñu ngi yëngatu, ñu ngi góorgóorlu di jàppale président Macky Sall, ànd ceeg ay nit ñu am solo, ay maires yi nga xam ne ñoo nekk ci communes yi. Ma am ay relations yu baax ak ñoom. Amul benn maire boo xam ne tey bokk nañ langue politique bi te maag yow amuñu ay relations yu baax.
Si commune yi fa
Sur commune yëpp, amul benn maire boo xam ne tey man ak yow am na ay jiixi jaaxa wala affaire mel noonu, parce que simplement dama leen jàppee ñenn ñi nga xam ne suma ay morom lañ, ma jàppe leen nawle, ñeneen ñi nga xam ne suñu ay kilifa lañu, suñu ay mag lañ, ma jàppe leen ay kilifa. Donc loolu moo ñu may chance vraiment, dëkk bu ñu dem daal amuñu fi benn difficulté, amuñu benn problème.
Jërëjëf Pape Malick. Tey suñu la joxoon benn kàddu booy xamante ni moom ngay wax si biir SDTV, lu muy doon?
Waaw, ñoom dama leen di féliciter. Déjà yow personnellement, je tenais à te féliciter parce que gis nga waa ñuy accordé audience bi, c'était très compliqué parce que suñu journée yi dafay xaw a calé. Voilà, donc c'est pas trop évident. Donc mais gis nañu topp nga ñu ba am nga émission bi, te loolu yaakaar naa day wane ne yow li ngay def gëm nga ko, te fulla ak fayda nga koy defee. Donc loolu aussi dinañ ko gis ci SDTV. Donc mu nekk média buy innové, parce que nga jël comme slogan ne man moom lu may def lépp mooy fake news, moom dinaa fexe ba mu jaar ni ma jaar na le, alors que nit ñi pour ñu am buzz il faut ñu créer ay nit, way Pape Malick am na lii, am na lay créer buzz, ñëpp ñëw def ay vues. Mais yéen na ngeen di wax loo xam ne mooy jëmal Sénégal kanam, mooy gënal dimbali kanam. Loolu pense presse yëpp dañu waroon jël exemple si yéen. Donc SDTV ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla yi tamit Yàlla dem ba ngeen am benn télé boo xam ne dafay feeñ ci canal beeg yëpp yëpp, ñëpp di ko gis si àdduna. Donc Yàlla mun na loolu, Yàlla na ko Yàlla def.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi ñu doon seetaan si biir SDTV, ñoo ngi amoon mbégte ak contentement di dalal ki nga xamante ni moom mooy Pape Malick Ndour, doon directeur général bu Prodac, doon président conseil départemental bi nga xamante ni moom mooy Guinguinéo. Ñoo ngi leen di jox ndax daje si yeneen numéro yoo xamante ni dañuy dem si kilifa yi di waxtaan ak ñoom, jouer suñ rôle sur la démocratie du Sénégal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi sant di gërëm suñ technicien ñu àndaloon, Danik ak Ibrahima. À très bientôt, mes chers internautes.